Sawda bàyyi ba yonent bi moome ci Aïcha, mu ñëw nuyoo si. Yonent bi xaw jaaxle ba xam lu moo dox. Mu ni ko dafa am ñu ma doon ñëw rekk pour wax la ko. Yonent baa ngi xaw jaaxle. Mu ni ko li nga def yëpp da nga di yaaram rek. Nga xam nga ni man mii dootuma jigéen bu amal nit njariñ, ndax 62 at jigéen bu ko am amalatoo kenn njariñ. Te comme Sayyidatuna Aïcha mi jël nga ko muy jànq, 9 at rek la am, ma lay waatal sama digganteeg sama borom ci lu sell ci man ni sama moome may naa ko ko. Ndax man doy na ma rek tiitar ëllëg bu ñuy dekk ca kanamu Yàlla, bu ñuy lim say soxna boole ma ci, te yaa ma ko defal, doy na ma. Bu ma loolu doy, leneen du ma doy. Kon nag sama moome may naa ko Aïcha, ma di yaayam. Lu ma bëgg a liggéeyloo na ma ko liggéeyloo, danaa ko ko defal ngir Yàlla ak yow. Voilà. Ah, kooku mooy li am solo. Ah, bu ko defee nag, beneen problème bi nga xam ni aussi moo xaw a doy war ci sunu jamono bii, surtout comme problème mu polygamie, mooy li ñoo tuddee voile islamique wala ñi naan foulard islamique. Xam nga ñetti baat moo am ci l'islam, c'est très important nit ña xam ko, ba ñeent sax. Li ñoo tuddee alxijaab, ak li ñoo tuddee an niqaab, ak li ñoo tuddee azey, ak bi leen mujjal te Yàlla tudde ko mooy at tabarruj. Azey, waaw, maanaam li ñu tudde azeyul islami, colu l'islam. Mais colu l'islam amul. Xam leen ni colu l'islam, comme niñ ko waxee, maanaam tenue bu officiel buñ naan bii mooy tenue bu l'islam, amul. Kon azey al islami amul. Réew mu nekk am nga sa zey yu bopp ndax sa culture bi ñëpp bokk nag, ak lu ñu mën a wuute culture, mooy alxijaab. Xijaab ñoom ñoo ko firi fulaar islamique, parce que an niqaab mooy voilé, ak tabarruj nag mooy aventure, mooy li xew nii, li ngeen doon gis ci ndaw si sànq, muy kaas te li muy kaas kenn xamul lan la. Ba ci des mooy gis nga ñoom bu ñuy daanu duñ ko yëg. Xoolal surtout dame africaine bi, lu tax mu sol mbaxana, sol manto, sol bot? Lu tax? Lu tax? Ah, ma nga France d'abord, le milieu di ko influencer, mais bi gën a am solo mooy sedd bi, parce que xam na ni bu solul loolu sedd bi yóbbu ko laaxira. Mais jàpp gi mu jàpp ni nag sedd bi mën na yàq yaramam, ba mu tax muy sol manto, bot ak mbaxane, mais jikkoom amul sedd bu ko mën a yàq. Ok, ni nga xamee ni yaramam bu ko summi woon tey ci sedd bi dem laaxira, jikko it boo ko futtee bàyyi ko yëpp, moom it di nga dem ba def ko noonu, mais duñ ko xalaat ñoom. Bëgg a def ni problème mu titre le problème protocole du loolu, parce que Yàlla itam magum jëmm la, nee nay dama leen jur, loolu la laaj, juruma leen, du ngeen sama jarbaat ba may fiir ci yéen. Dégg nga, wa ma jaala aleykum fi diini min xaraj, ah, wa ma jaala aleykum fi diini min xaraj walakin yuridu an yutahirakum. Yàlla nee na defuma leen dara ci diine pour gêner leen, li ma def dama ko def pour sellal leen. Ba ca des moo di gis nga, moo tax alquran il faut faire très attention. Moo tax firikat yi war di def ndànk. Waaw, ñëw rek Yàlla nee na nangam nangam, fokk nga seet baat bi ñaata firi la. Baatu ziina bi mu tudd.
Wala yubdiina zinatahunna illa ma zahara minha walyadribna bi xumurihinna ala juyubihinna. Wala yubdiina del siwaat zinatahunna illa li buulatihinna. Zina bu jëkk bi, wala yubdiina zinatahunna illa ma zahara minha, ñu ni zina bu jëkk boobu habillement ak parure la ci jublu, li mu sol, li muy sol ak li moo takk, li ci war a génn, illa ma zahara minha. Ñoom ñu tawil ko nag ni illa ma zahara minha, gannaaw mbubb mi ci kaw, parce que booba temps ay arab lañ, jàllaaba la ñu daan gën di sol, yudniina alayhinna min jalabibihinna. Kon dinaa ci ñëw, boobu beneen la. Mais gannaaw jàllaaba bi, Yàlla ni leen ak musóor gi ngeen teg ci kaw, leneen lu ca war a feeñaat lu paase tikk jara bi, tenku jaka jara bi, moom la mag ñi wax tenku jara bi, te mooy seen bracelet presque jaaro, bu dee takk ngeen jaaro ci seen baaraam ba tey ci illa ma zahara minha. Ba ca des mooy fuddan bi, fuddan bi ci loxo bi, fuddan bi ci tànk bi. Ñu ne ko ak ban? Mu ni tusngal bi ci bët bi. Bu dépassé loolu nag, la ca des keneen a ko moom. Kon bu mujj bi, bu jëkk bi, habillement ak parure la, zinatahunna boobu. Waaye nag wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna. Arab yi ni sénégalais yi daan musóoroo lañ daan musóoroo, te mooy fiite ko gannaaw, bàyyi mu wadde gannaaw. Yàlla nag gis nga, Yàlla daal kenn xamul lu mu doon. Wal yadribna bi xumurihinna, seen musóor yi ngeen di bàyyi ci gannaaw, bàyyi leen ko mu sëmbërtër ala juyubihinna. Lan mooy jayb? C'est extraordinaire. Mooy comme ñoom jigéen ñi seen poitrine def daan jóg, bu ñu solee chemise bu ñu boutonné day écarté, boo écarté nag ñuy seen ci diggante bouton yi. Loolu la daan bañ mu feeñ. Booba soutien-gorge amagul. Moo tax nag muy ñaan nag ñu jël musóor yi ñu wàcc ko pour trou yooyu ci diggante bouton yi mu mën a muur foofu. Parce que bëgg ku am dignité rek, bëggul nga toog ak nit muy dawal bëtam di dawale pour bañ nga yëg ko, parce que dafa am. Ki la wax loolu kay xanaa kon xàppati grand boobu kenn waxaalewu ko. Ah, xàppati grand boobu. Beneen zina bi nag, wala yubdiina zinatahunna, boobu du firi mbubb mi ak takkaay bi la ca biir awra ba, illa li buulatihinna, ci joxe. Déglu leen, wala yubdiina zinatahunna, du ñu joxe, du ñu joxe la ca seen biir, illa li buulatihinna, lu dul seen borom kër. Déglu leen ko de. Wala yubdiina, du ñu joxe zinatahunna, seen la ca biir, illa li buulatihinna, lu dul seen borom kër. Wala yubdiina, du ñu ànd zinatahunna ak seen sañ-sañ, sañse bu dul bu ñu waajalal seen jëkkër, duñ ko àndee illa li abaihinna aw abnaihinna aw abnai buulatihinna. Sañse boo xam ne seen jëkkër rekk ko waroon a moom, kiñ koy mayaat ñu mën ko sol toog ak moom wala ànd ak moom mooy seen baay wala doom bu ñu jur wala seen doomu jëkkër. Waaye bu dee joxe bi nag kenn ko moom mooy buulatuhunna. Bu ko defee nag kon baatu azina Pireem bu jëkk mooy alxasan. Zuyyina linnaas xubbu shahawaat. Xasan lu muy firi? Firiwul rafet. Zuyyina linnaas, maa jekkalal nit ñi, maa jekkalal nit ñi xubbu shahawaat, ñu bëgg lu neex, maa ko jekkal. Min alqanaat, min alnisa walbanina walqanatir almuqantarati min aldahabi walfiddati walxayli almusawwama wal an'aami walxarth. Bu la neexee jigéen bu rafet te yiwe, yaa ko moom, maa ko jekkal, jëlal. Doom ju baax te yiwe, yaa ko moom, jëlal, maa ko jekkal. Waaw, am gànjar, gànjar, am wurus, am xaalis, jël leen, maa ko jekkal, jël leen. Am ay jur, élevage, jël leen, yéen a ko moom, maa ko jekkal. Am ay verger, mais jël leen, yéen a ko moom, maa ko jekkal. Waaye nag dalika mataaul xayaati dunia, pour àdduna rek la yem nag. Wallahu indahu nag xusnul maab. Bu ngeen bëggee lu des ëllëg nag, dem leen ca Yàlla. Jeex na. Bu dee beneen ziina bi ci def mooy alxili, alxilya. Walakinna xummilna awzaaran min zinati alqawm. Maanaam ña sàccoon parure ya, ña sàccoon parure ya, dafa am lu ñu ca joxaale. Ndekete yow bàkkaar ba ñu nit yéen waale nañ ca. Donc zina foofu parure lay firi, alxilya. Waaw, ba ca des mooy azina fi mu firee prospérité. Rabbana innaka aatayta Firawna wa malaahu zinatan wa amwalan fi lxayaati dunia. Yàlla yow kat, booba ñu ngay xuloo Yàlla, yow kat nag amoo loo ñu wax, yaa fekk Firawna mii ak ni mu mel, nga jox ko prospérité bi mu am, jox ko alal bu dul jeex, mu bew ci kaw nit ñi, yaa ko def. Waaw, kon foofu prospérité lay firi. Waaw, c'est comme aussi almaalu walbanuuna zinatul xayaati dunia, prospérité lay firi foofu. Ba ca des azina escorte lay firi, al mandaru alxasan, al mawkib. Waaw, fa xaraja ala qawmihi fi zinatihi, mu génn nag ak escortam, fas yi fii, soldat yi fii, ah clairon yi fii, mu wan nit ñi rek ni nii laa toll. Foofu escorte lay firi. Waaw, ba ca des mooy zina fi moo firee fleurir, kooku suufa ko moom. Xatta ida axadat al ardu zuxrufaha wa zayyanat, mu fleurir. Nee na nga gis fleur yu xonq ak fleur yu vert ak fleur yu jaune. Yàlla nee na mën a maa wàcc dox. Ba ca des, waaw, mooy zina fi mu firi ornement. Wa laqad zayyana as-samaa ad-dunya bi masabih, maa orné asamaan, def ci étoile yi fi nekk, moo ko tax a jekk. Fi mu firee sañse, lubsu thiyaab, xudu zinatakum inda kulli masjidin. Bu ngeen di dem jàkka, sañse leen ba wexaat. Waaw, ñaar yu mujj yi nag ci la soog a ñëwee li ma leen doon wax, sitrul awra.